Rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak seeg yéen kon ci xibaaru ngoon gi. La ca gën a fës, dossier bi yéex na. Njabootuk Ibrahima Mbaw faatu woon ci fitna ga woon Rëbës mooy naqarlu tekk gi ñu nimiku kon ci seen mbiri doom jooje. Ñu ni procureur bërki Demba Ndiaye la fi génn di wax ci beneen dossier Fatoumata Matar Ndiaye ma ñu faat bay wax kon ka def jëf ju ni mel la koy fekk. Jamono jooje ñoom ña ngay xaar ëpp na 2 weer a ngi kenn lettu leen, kenn firiwu leen. Ñàkkuk karange ba ca kon xeeti faat yu ñaaw yi ñu nimiku, lu cay pexe bu weesoo peine de mort bi ñenn ñi di lam-lamee ñu delloo si ko am déet, lu ca doon wàlluk nguur gi, waaye it responsabilité ka waajur yi danañu ci taxaw ca kanam tuuti ci biir xibaar yi. Autopsie Ibrahima Balde moo di kon kañu jàppoon ca commissariat ba fële kon ca Kolda, gendarmerie la nekkoon kon ca seeni loxo ba jamono jamu ñàkkee bakkanam. Autopsie boobee kon siiwal na la ko faat dëgg moom Ibrahima Balde. Nee nañ ay dóor yoo xamante ni dóor nañu ko lu dëgër, yat wala leneen lu demee nu ni mel ba jural ko hémorragie interne. Loolee kon la ñu wone procureur ni kon mbir mi faw ñu gën cee suux, di ngeen ko dégg ca kanam tuuti. Wàllu tàggat yaram ak 13eelu édition gala des sportifs africains di kon jox raaye ñi ñu gën a ràññee fii ci dendub Afrique. Prix de l'excellence bi jox nañ ko doomu Afrique du Sud bi di kon Wayde Van Niekerk. Moom nag ñu daal di kon jàpp ni bokk na ca ña gën a xarañ Sénégal. Équipe ci ñaamagul 23 at U23 boobu la ñu jox prix encouragement bi. Dinañ dellu si ca ndaje moomee ak nañuy waaje xumbute ponk yaa ngoog nis tut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak kon Télévision Futurs Médias. Njabootu ko Ibrahima Mbaw nee na ñàkk jàq njàqare la ñu am dossier ci lu soxal seen doom jooje ñu faatoon ca coow la woon Rëbës émeute yooyee dara yëngu ci. Nijaayam Maguette Thiam moom moo waxee nu ni mel ni jamono jooje ñu ngay dégg procureur ci dossier yoo xamante ni seen bos moo ko jiitu fuufu. Wax na it coono boo xamante ni njaboot gi mu bàyyi ginnaaw ñi ngi koy dund. Aminata Mbari Sow moo gisee ak moom.
Ñu ngi taseeg moom ci Centre national de transfusion sanguine. Góor gi lee nijaay la ci Ibrahima Mbow. Ibrahima Mbow mooy ki ñu faatoon ca prison bu Rebeuss le 20 septembre. Boobaak léegi ay waajuram di xaar yoon def liggéeyam.
Li ñu jaaxal mooy y a eu des dossiers yoo xamante ne dafay xew tey, à la minute qui suit tey procureur bi génn jàkkaarloo avec la presse, dem bay tranché, bay wax sax liy xaar waajooju ci ay daan, ba affecté ko, ñu mettre le dossier en instruction, alors que ñun suñu dossier mi ngi fi, ça fait plus de 2 mois kenn mettre ko en instruction. Def nañu audition yi au niveau de la DIC, ah mel ni daal fii dafa am ay tranche sénégalais.
Ñoom ñooñu jàpp ni yéextaay am na ci dossier bi lee, loolu yokk seen njàqare.
Fii fi mu ne nii da nga ma fekkoon mooy dox ay yitte, dem naa ministère de la Santé et de l'action sociale, ñu ne ma da ngay dem direction action sociale, ah pour affaire orphelinat xale bi, pour nuñ ko mën a jàppalee. Man seen nijaay laa, mais mënuma def lépp, donte maa ngi ciy jàpp. Ñoom aussi ñi ngi soox ak ca lañu am. Li ñuy sàkku mooy ku dimbale njaboot gi, rawatina jabar ji ak yaay ji. Ka yoroon kër gi doon joxe dépense, yoroon fa lépp, moom la ñu faat.
Fëgg na ci buntu yépp ngir ñu jàppale leen.
Fi mu ne nii ñi ngi seetaan loo xamante ne kër ga bu yàggee ba yàgg léppay taxaw. Li may def nag mooy woo le président de la République du Sénégal, muy Macky Sall, pour mu dimbale ñu ñu doxal yoon.
Fii ak boobu nag ñu ngi wéy di naqarlu faatub seen doom joojule, ndaxte jàpp nañu Ibrahima Mbow ki leen doon jàppale la ci dépense yi ak yeneen sew-sewaan, mu faatu bàyyi ci ginnaawam xale bu ndaw ak soxna su liggéeyul.
Moom moomee Maguette Thiam àdduna kon ci coow liy juddu tàng yi débat bi ci wàllu peine de mort mu dellu si am déet, li moo cay ab gis-gisam.
Xam nga fi mu ne nii ñi naan bu ñu indi peine de mort dañoo amul ku ñu faat, mais ci ku ci am ku ñu faat di nga xam ne faat rek mooy fayam. Ndax boo amee doom ju am njariñ wala sët wala jarbaat boo am njariñ di def lépp lu ko war, ñu faat ko faatin wu wér celeng woo amul benn laam-laamee. Waxuma nag ñuy laam-laamee ndax diwa ko faat wala faatu ko, mais bu dee faat gi dafa dëggu ba mu doon diw te amul lenn luñ ciy nattable, lii fayoor bi mooy peine de mort, ray ko comme na mu rayee ko. Loolu moo ñu mën a soulager.
Ndax li fi am du dëgg du yoon. Man mii di wax ak yow, ñun li ñu arrivé ñun neexul. Ki ko faat wala ñi ko faat ba sànq nii ñi ngi xëy di gont di wàcc. Kenn tegu ci loxo kenn. Ba sànq nii waxuñu ne bal bi ko faat ci diw la bawoo wala tel agent wala tel garde.
Maguette Thiam, nijaay ko détenu boobee ñu faatoon ca coow la woon ca Rëbës la, dégg ngeen ko na mu gisee ci wàllu peine de mort. Mu dellu si moom ca laan ca biir député yi nag boo ca suuxee gis ni foofee gis-gis ya wuute na ci solo sindiwaat ko am det. Cheikh Hassana Fall, Mohamed Dia.
Wax nar na juddu fee ci pencum ndaw réew mi. Peine de mort nar xàjjale waa assemblée. Ab débat bu jeexagul.
Man de, peine de mort ànduma ci.
Rey ñu rey ko, def naa ne du loolu mooy mesure bi nga xam ne mën na régler criminalité ci biir Sénégal.
Député yi joxe yeneeni solution ngir mën saafara njombe gi.
Lu ñu war a def mooy éduquer, ndax war nañu mën a dund, war nañu mën a ànd te reyante wuñu.
Li président de la République wax pour corser la loi et l'appliquer dans ñu appliquer ko ci fànn mi yëpp, perpétuité, condamnation à perpétuité, je crois, ak travaux forcés, loolu war na mën a doy. Liñ ci war a yokk nag, mais c'est que waratuñu def grâce ku rey, waratuñu amnistier ku rey. Ñun en tant que parlementaire wax nañu liggéey ci loolu.
Ab référendum nekk lu mën ñàkk ci gis-gisu yile député.
Référendum, xam nga, président de la République donc moo ko mën a convoquer. Loolu peut-être ñooñu dañu joxe seen xalaat. Bu président defee, bu ko président jugé que mën na nekk, président mën na ko soumettre au peuple sénégalais, mais à mon niveau man dinaa def lépp pour que loolu bañ a jàll.
Dëkk bi ak nu muy doxee ci ñàkkum kaaraange, benn xalaat nekk ci xelu ñépp: delloo ci peine de mort, waaye mu nekk lu ñu war a càmbar bu baax laata ñu koy jëfee.
Laata ñu koy jëfee, moom yër na li indi kon tolluwaay lii ak li nga xamante ni moom la askan wi di dund. Xam-xamam dafa màcc ci dundu askan woowu, muy sociologue Mamadou Wane. Kon jàpp ni bokk na ci wàllug dëkkuwaay, waaye it société bi dem ba ñàkk repère, xamatuñu kon fu ñuy teg suñu tànk ak place bi nga jox nga xamante ni jox nañu ko xaalis. Lu mu ci mënti doon, jàpp na ni war nañu seetaat suñu bopp, seetaat it kaaraange askan wi, fexe mu matee. Aïssatou Paye, Alioune Diagne ñu ci dellu si.
Fatoumata Makhtar Ndiaye ñu rend ko ca Pikine Lobat Fall. Ca Grand Yoff, benn ndaw bu am 16 at ñu jam ko paaka ba mu faatu. Ca Pikine itam, benn ndaw ñu agressé ko, jël ay coups de couteau yu bari jam ko. Mu nekk série de meurtre bu doy waar. Tiitange taxaw, Sénégal yi door di jaaxle fan lak la mbir mi sooxee fu mu toll nii.
Te bu ñu nekk société wu tekki la, société alal la. Société alal nag ak tekki, soo amul alal da ngay yaakaar ne bokkatoo, te da nga ko war a jëli ak noo ko mën a jëli. Moo tax aussi li nga xam ne dañ ko sàggane, ndax comme sàggane nañu kaaraange bi nga xam ne war na ànd ak lu ñuy wax développement urbain.
Bu ñu demee ba xam ne société bi am na wàll ci yenn yi, ñu bëgg a xam nag naka la autorité policière yi war a taxawee ci mbir mile.
Même su dee ay crime ci biir kër la xewee, li nga xam ne moo nekk ci gannaawam, soo xamee ne mun nga ko def ba dem ba yegg kër, rey nit, génn dem sa yoon, te ndax ronde amatul, patrouille yi amatul, parce que état il faut nga yëg ko, autorité il faut nga yëg ko. Lu ñu war a def mooy état tam dafa war a investir ci sécurité. Am nay koñ yi nga xam ne man yaakaar naa dañ fa war a def lu ñuy wax concentration ou en tout cas mobilité force de sécurité nga.
Mu mel ni nag kaaraange gi mi ngi dem di gën di soxe. Lan moo xew ci suñu réew ba indi fi coppite gu mag gi ñu ko doon tuddee Sénégal pays de la Teranga?
Ñàkk kaaraange googu, Dama si Diatta du ko weddi. Moom nag dañoo xëy agressé ko fële kon ca Yëmbal Noor. Ñaar ñoo xamante ni ay paaka la ñu yoroon ñoo jàkkaarloog moom, jëf jëf ju ni mel, poset ba la ñu tegoon bët. Muy dellu si ca la xew loolee ci suba la woon.
Man dañ ma agressé tey si suba si bu ma dem xëy ay 6 heures du matin. Koñ Alabay Ñaax. Mbal waaw. Darou Salam 6. Waaw, damaa yeew pour xëy. Ma dem daje ak ñaari nit. Ñii ñëw ñi daje.
Ma xaw leen romb tuuti rek, keneen ki tourné at ba mu tourné ne on ma ginnaaw, mu xaw ma mel ni ku may jàpp. Léegi keneen ki ku yoroon paaka bi moo moom la ñu jàkkaaroon, ñi doon xeex xeex. Léegi mu jam ma fii ak fii ak fii si kii bi. Waaw, ñetti jam-jam la ñoom. Léegi foofu sama kalfe bi moo fa nekkoon ay mille et quelque rek moo si nekk sa xaalis sama paas bi. Dama daanu, ñi daw. Léegi bu ma jógee ma nekk foofu di leen saaga.
Ba ñu muy yëkkati kàddu yi, ma nga woon ca l'hôpital Pikine, foofee la ñu ko doon fajee. Kon gannaaw agresseur ya noonee ñu ko def, mu jàpp nag ni li xew tey ji, parents yi am nañu ci wàll responsabilité yi, waaye it jàngalekat naka noonu kilifa diine yi, ku ca nekk nag war a taxaw jëlaat sa place, wax ak gone yi. Loolee gis-gisu Ahmadou Makhtar Kanté la, imam grande mosquée kon bu Point E. Dem nañu taseeg moom, moom itam na xalaat ci fii jamono ji toll, rawatina réewum Sénégal yi bu Diouf.
Ci jamono ji ñu nemee ko ay xeetu ñaawteef yu bëri fii ci suñu réew, ñu bëri àddu jëmale ci yaru xale yi. Loole nag ñi yëngu ci wàllu diine am nañ ci gis-gis.
Li nga xam ne ñu koy gis fan yi ci réew mi lu raglu la, loo xam ni la képp ku am tiitukaay, ni ko boroom xam-xam bi waxee woon, war na la jaaxal, war na la tiital. Waaye tamit nag bu mu nekk tiit boo xam ni day tax nit ñi jaxasoo lu ne ñu dugg ci. Dañu war a delloo si suñu xel, lépp ñu ngi ko mën a saafara ci tey, waxtaane suñu bopp, suñu société, ba xam lan moo indi jafe-jafe yi ak lan moo tax rawatina xale yi di def ay musiba ak di faat ay bakkan.
Wàllu kaaraange fii ci suñu réew doon fu ñuy waxtaane ci bërëb yu bëri, donte de lii di lislaam am na lum ci yëkkati loo xamante ne rek buñ ko defee nekkin wi gën a mucc ayib.
Yaakaar naa ni suñu bëggee dëgg-dëgg indi saafara ci réew moo xam ne mooy Sénégal, dañuy bàyyi xel loo xam ne sénégalais yi dañ ko yittewoo, fonk ko lool, te muy lislaam. Te lislaam, wax dëgg yàlla, li ci nekk yëpp ci jàngale ci alquran, ci xaddisu yeneen bi ak borom xam-xam yi li ñu taalif ci wàllu yar doomu aadama, dafa fees dell ak ay jàngale yoo xam ne suñ ko dundalee bu baax, fexe ba mu egg ci xale yi nam ca war a eggee, ba ñu dégg ko di ko dundee, bu boobaa dinañ mën a saafara lu bare bare bari.
Jafe-jafe yi am ci gannaaw yar xale yi ak li nga xamante ne rek moom la ñu nemmeeku ci suñu jamono ji tax na ba yenn nekkin yi indi ay jafe-jafe ci biir askan wi.
Mais parents yi nga xam ne ñoom ñoo am ay doom, ñoom la l'islam njëkk a sant ñu def seen kéem kattan, ndax bu fekkee ni xale bi tam yaa ngi koy yafal di rayante pour jox ko mu lekk, mu naan, mu solu, te mu dem di faat ay bakkan, di nga sonn. Ci sama xalaat bokk na ci mooy ñu delloo si éducation l'islam ci niveau yëpp. Parents yi, ku nekk jël sa responsabilité, ilimaan yi, jàngalekat yi, média yi.
Ñu ñaan ñu saxoo yi la digle ndax ñu mën am dëkk ñi nga xamante ne rek dina mucc ayib ba yenn ñaawteef yi soñu suñu réew bu baax a baax.
Ibou Diouf, Ibrahima Balde moom maanaam yamoo faatoo woon indi woon coow ba kuréel yi saytu ak yelleefu doomu aadama taxaw ngir mu leer mu ñàkkee bakkanam ca biir gendarmerie bu Médina Yoro Foulah guddi 12 jàpp 13 ci weeru ko novembre gi ñu nekk. Autopsie bi nag génn na, wax na lan moo xew ci anam naanam la génnee àdduna. La ñu jàpp mooy coups et blessures, duma nañu ko, mettital ko, jëfandikoo loo xamante ni dafa dëgër ci kàddu yu tukkee ci procureur, lu demee ni yett ba mu jural ko hémorragie interne, deret ja tasaaroo ci biir. Kon loole noonee la faatoo. Mu gis ni kon mbir mi faaw yoon gën ci dugal loxoom. Moom procureur bu tribunal bu Kolda di yoo ci turu Yero Moussa Diallo la ñuy teewlu leeral yi mu ci indi ca boobee dossier ci micro Abdoulaye Diallo.
Li ñu def dans un premier temps mooy ñu dañoo jébbal yëf yi maanaam hôpital bu Kolda. Hôpital bu Kolda def benn autopsie. Ba mu defee autopsie aussi, autopsie bi leerul woon, parce que autopsie bi dañu wax ni ne nit ki kat faatu na, gis nañu ay gaañu gaañu yu mel ni dañ koo dóor, gis nañu benn paaka buñ ko jam, waaye amul lenn ci loolu loo xamante bi ne moo ko rey. Ba ñu amee problème boobu, moom si boppam, moom médecin bi def autopsie bi, dafa nañu bu doon sa sagoom ñu saisir keneen koo xamante bi ne moo gën a am matériel, moo gën a am ay moyens pour mën a gëstuwaat. Donc ci fànn yooyu tamit, ci bi loolu amee, ci la ñu jël jébbal corps bi. Ma demandé à ce que ñu yóbbu ko au niveau de Dakar, hôpital Aristide Dantec. Ci la ñu defaat beneen autopsie bi yoon nag. Autopsie bi gën na leer, ndax médecin bi li mu wax ci gàttal mooy que ne nit ki dafa faatu Faatu bi li ko waral mooy que dafa am hémorragie interne boo xam ne deret ju bëri dañu ko retrouvé ci biir yaram bi, te li ko waral mooy ay dóor yu ñu ko dóor, loo xamante bi ne lu mel ni yat wala beneen objet moo ko waral. Donc loolu bi ñu ko amee tamit, ñu xool ak éléments yi ñu am par rapport ak enquête bi yëpp, audition wu bi ñu dégloo gendarme yi, déglu population yi, déglu ñi nga xamante bi ne ñoo ko yóbboon, parce que ñi ko yóbboon nañ ba ñu ko yóbbu gendarme yi dara jotu ko woon. Gendarme yi nee nañ dóoruñu ko. Li am ba des mooy que ne xam nañu ne enquête bi nee na ay dóor a ko rey. Maintenant kan moo ko dóor, loolu la enquête bi war a déterminer. Ba ma demee nag ba toll ci foofu, waxtaan ci ak samay kilifa, ci la ñu xam ne que ne ah ndekete kat li nga xamante bi ne ñun mooy suñu wàll jeex na, ndax bu ñu defee, bu ñu commencé enquête bi ba mu toll fii, gis nañu ne bu fekkee ne am na ay nit yoo xamante bi ne dañ leen war a jàpp, muy ay civil, am na ay civil yu ci nekk yoo xam bi ne xëy na enquête bi dina révéler leneen contre ñoom. Am na ay militaires, parce que ay gendarme yi ay militaires lañu. Ba tax na dafa am lu yoon tëral par rapport aux militaires yi nga xamante bi ne dañu def ay infractions.
Yero Moussa Diallo, procureur bu Kolda ngeen dégg noonu. Bu ñu demee ba ca Ndar, dañuy dellusiwaat ca l'école boobee ñu fa yàqoon taal ko gannaaw ñaari jumaa yi ñu fa daaneeloon, mu di l'école Cheikhou Touré. Mairie ba nag daan nay jël ci lu toll 150 table banc jébbal leen ko ca ndaje ma ñu doon amal boobee cérémonie. Waajuru gone yi profité nañu sàkku karange ga ñu bën gën ko bàyyi xel ci seen gone yooyu toll ci 1500 bis bu ne di xëy ca boobee l'école Ndar. Ñu fekk ji fa Ousseynou Diop.
Ginnaaw jafe-jafe yi amoon waxtu bi ñuy daaneel ñaari ci jàkk yi ba ñu taaloon lenn ci école Cheikhou Touré, yàq itam ay table banc, toj bunt yi, mairie bu Ndar indi na ndimbalam lu toll ci 150 ci ay table banc, waaye tamit maternelle bi indi fa ay jouets. Loolee la ñu yëkkati tekk ci loxo directeur bi.
150 table banc yoo xam ni daf koy fas yéene dugal ci école bi en attendant. Problème yi bëri nañu, mais début de solution rek la. Petite enfance bi itam mu wutal leen ay chaise, wutal leen ay jouets yoo xam ni daañu mën su ñëwee ñëw jàngale di jàng ci école bi.
Doomu Gendar yi ñu ci bare teewoon ci cérémonie bi. Parents d'élèves yi sax la ñuy ñaan mooy lu jëm ci wàllu kaaraange l'école bi.
Li gën a xam des te moo nu xaw a tuuti tiital mooy problème sécurité bi. Waxuma sécurité dans Guet Ndar, Guet Ndar am na sécurité, jàmm moo fi am, mais sécurité dans l'école, parce que amul ay bunt, am ay palanteer, te loolu bu amulee ci école rek ki jàngale xelam du dal.
Léegi élèves yi nekk ci école Cheikhou Touré daañu mën a jàngi. Moom directeur bi sax nee na fii ak alxames bëgg nañu lépp yemb.
Mais temps yëpp xale yi ñu ngi toog seen kër, ñu ngi nekk ci mbedd mi. Loolu aussi c'est pas bon pour un enfant. Bu ñu indee lii déjà on est satisfait de cela, mais ça reste encore. Lu ñu bëggoon encore, nañu defaraat encore lu des. Loolu mooy lan? Mooy fenêtre yi, loolu mooy encore porte yi. Bu ñu defee loolu, incha Allah, d'ici jeudi, incha Allah, si tout a été bien fait, incha Allah, cours yi dinañ commencé, xale yi ñëwaat seen place. Seen place mooy école.
L'école Cheikhou Touré bi ñu yàqoon léegi dina mën a dundaat. 150 ci ay table banc nag andi nañ ko ci digg l'école bile. Li ci des kay mooy fexe lu jëm ci wàllu ko jafe-jafe yam ci wàllu bunt yi ak lii di fenêtre yi ñu mën ko defaraat.
Kuréel yomb ay association ak ONG yoo xamante ni dañoo taxaw ngir daal wàllug tout tànk yi, ñoom nag amal nañu am ndaje xool nañu gën a mën a jàppale yooyee gone cib lël boo xamante ni def nañ ko. Daan nañuy def nag ay recommandation, daal di xelal kilifa yi ci nañu war a gën a taxawee. Recommandation yu ci bari tukkee kon ca CONAF, rawatina ci wàllu àq ak yelleefu tout tànk yooyu ngir dara bañ ko salfaañee. Dañuy dellu si ci ndaje mi ak nitilik Souleymane Touré.
Gune yi fësal nañ seen kàddu muy lu leen ñor lool, muy tombek lancement téere bi ñu duppee ko commentaire général. Waa CONAF ak ñu muy àndal soobu ci liggéey bu ñuy jagle ndaw ñi.
Dafa am li nga xam ne Nations Unies daf ko def jëmale ko ci Sénégal, muy li ñuy wax benn commentaire. Te commentaire 19 boobu nag dafa jëm ci lépp li nga xam ne mooy wàllu koom bi nga xam ne ni ñu ko war a jëlee ci xale yi, te xam ne état du Sénégal war na ko mën a yokk pour xale yi nekk ci anam yi nga xam ne moo mucc ayib.
Alal bi nga xam ne ñu ngi koy dugal si xale tey jii, kenn mënul wax naka la toll, bari na te dafa tasaaroo, donc du mun a am njëriñ. Li nga xam ne mooy si wàllu tout tànk yi, nguur gi mu ngi fay def xaalis bu bari. Li nga xam mooy si wàllu njàngum xale yi tamit, mooy scolarité bi ba cycle moyen bi, état mu ngi siy def xaalis.
Ginnaaw lancement téere bi, waa CONAF am yéene gën a yëngu ngir ñu gën a jox ndaw yi seen àq ak yelleef.
Ndax ñun organisation société civile duñu mën def lu dul gunge leen ci li ñuy def, waaye ñoom ñoo yor dogal ci yokk Koom bi nga xam ne mooy dem ci xale yi. Waaye itam di contrôler, di gëstu koom bi nga xam ne yóbbu nañ ko ci xale yi, naka lañu koy mën a utiliser, ndax mu ngi dem réellement ci xale yi.
Te tey mun naa wax ci turu président de la République, wax ne que xale yi dafa nekk leen loo xam ne daf ko soxal, parce que ñu nga xam ne dañuy def presque genn wàllu population Sénégal, les jeunes, dafa nekk loo xam ne président daf ci bàyyi xel bu baax, de telle sorte que xale yi fépp fu ñu nekk ñu gën a yokk budget yi, muy ci collectivité locale yi, muy ci Assemblée nationale.
Kii di Coalition nationale des associations ak ONG yi fas yéene nekk ci kanam ngir ak elleef ndaw yi mën a am seen gëdd fii ci Sénégal.
Coordonnatrice réseau parlementaire taxawal askan wi, waaye it lu leen suqali, moom nag ci ndaje moo xamante ni xëy dañu seq ak waaye taskatu xibaar yi, dellu si na ci wàllu planification, solo si nga xamante ni am na ko kon ci wàllu njaboot gi, waaye it nu mu mën a gën a jàppee ci li nga xamante ni moom moo di développement. Leeral yi la mu ca indi, moom Mously Diakhaté ma nga ko dénk Cheikh Hassana Fall, Mohamed Dieng ci caméra bi.
Il faut que ñu organiser wu ba suñu croissance économique ak ñun ni ñuy multiplier woo, macha Allah, ñu xaw a équilibré wu. Loolu dinañu permettre ñu mën a investir ci éducation bi, investir ci santé bi, fexe mortalité maternelle jóg fi, fexe ay yoo xamante ni ay pratiques culturelles nafes yoo xamante ni jëmalewuñu fenn quand même jóge fi, parce que dañu nekk ci jamono joo xamante ni day jamonoy recevoir ak donner, mais li ngay recevoir da nga ci tànn li nga soxla, li ngay donner aussi nga xool li ngay joxe lu doon.
Ñu dem ba ca boori Vélingara Ferlo, foofee bëgg nañu ab l'hôpital, askan wa ñoom ñoo ko xamle. Waaye it wàllu couverture maladie kon sanitaire ba ñu daal di cee gën a taxaw ca boori Ranérou, paj ma gën fa yomb. Ñu xamle ko ci ndaje moo xam ni ña ngi ko doon def ne nañ ngir waajal faruk député yu ñuy dëgmal ñoom waa APR. Foofee ñu amaloon moomee ndaje, Modou Mbaye moo ko teewee.
Cadre APR yu commune bu Vélingara Ferlo amaloon nañ benn réunion ci village bu Connox. Sababu ndaje bi mooy fexe ba dajale militants yi ngir waajal élection législative yu 2017 yi ñu dëgmal.
Léegi li ñu bëgg mooy ñu ñëwaat fii ci base bi, redynamiser parti bi, yokk parti bi doole, liggéey pour que président Macky Sall ñu mën ko garantir ci élection yiy ñëw, ñu mën ko jox victoire fii ci commune de Vélingara et globalement ci département de Ranérou, et puis ñu gagné ko ak li ñuy wax avec la manière.
Bokkoon na ci li gënoon fës ci seen waxtaan di jéego yu ñu war a tëral ngir dindi jafe-jafe yi ñu nemmeeku ci njàng meek wérgu yaram wi ngir suqali seen gox bi.
Waaw, santé, éducation, effectivement man ci loolu laa ëpp li may yëngu. Mënuma def dara loo xam ne lii booluma ci santé ak éducation. Ci wàllu éducation aussi ñaan nañ ñu gën a am ay lycée, gën a am ay collège ci fii ci nga xam ne ci localité bi nga xam ne gone yi dootuñ tumaranke di dem ba Ranérou wala ñuy dem ba Matam di am ay jafe-jafe pour jàng. Te yaakaar nañ ne jàng gone yi bu jaaree ci yoon, lépp dina jaar ci yoon. Bu ko defee dinañ mën a atteindre ñun suñu ay objectifs localement ci wàllu développement.
Ginnaaw réalisation yi njiitu réew mi amal ci zone sylvopastorale bi, askan wi mi ngi sàkku ba tey ñu tabaxal leen benn hôpital ci Ferlo bi.
Département de Ranérou, y a eu beaucoup de stratégies yi ñu fi def, mais ba léegi des na, parce que gis nañ ba léegi ay jigéen yoo xam ne ñu ngi am jafe-jafe ci wàllu évacuation. Loolu ñu ngi ñaan monsieur le président de la République Macky Sall, fi ñuy wax Vélingara, fi nga xam ne mooy suñu commune, que ñu tabax fa hôpital de niveau 1 ou de niveau 2, nga xam ne jigéen ñi nga xam ne dañuy mucc dañ leen mën a toppatoo foofu, faj leen.
Apéris yu Ranérou yi ñooy xamle ne fas yéene nañoo bootu ci ginnaaw député Alioune Dembourou Sow ngir palaat njiitu réew mi Macky Sall ci premier tour yu élection présidentielle yu 2019 yi di ñëw.
Tàggat yaram ak 13eelu édition gala des sportifs africains, ñuy xool ñi ñu gën a ràññee ci dëndu Afrique ngir fas yéene leen ci sargal. Fondation kon Sénégal, kon fondation Abdou Diouf, ñoom ñooy def lu ni mel. Moom président Abdou Diouf kon doon fii jiite réew mi, ñu jàpp ndaje moom 17 ci weeru décembre. Fondation Sport et Vertu kon la ñu ko duppee. Ren nag bokk na ci ñi ñu jàpp ni daal ràññee nañu leen. Doomu Afrique du Sud moo ci jiitu, teg ci kon doomu kon Côte d'Ivoire. Waaye it fii ci Sénégal jàpp nañu ni prix encouragement bi ñu ngi ko jox équipe ci ñaamagul 23 at. Dañuy dellu si ca ndaje ma ñu doon waajale boobee kon fête 17 décembre. Mamadou Fall ma nga fa woon.
Jamono bi sport bi amee ay jëf yu ñaaw comme ni ko arbitre bi ghanéen bi defee di Lamptey, fondation Abdou Diouf bu ex président de la République moom mu ngay sargal sportif yi nga xam te ni dañoo ànd ak vertu. Sport ak vertu amal 13eeli galaawam ngir kon sargal sportif africain yi wane seen bopp.
At yu nekk dina am benn ndaje bu rëy bu ñuy def gëstu seet ci biir Afrique ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi nekk ci tàggat yaram, ñu seet ñi nga xam ne ràññee nañ leen ndax seen jëf def nañu lu kenn deful, te itam gisuñu dara lu ñu leen di sikkee. Ñooñu nag bu ñu ñëwee dañ leen di tànn jox leen ay prix.
Ñetti prix lañ leen jagleel ñoom ñetti africain yooyee nga xam te ni dañoo yëkkati suñu continent.
Way di Van Niekerk ñu jox ko prix d'excellence bi. Léegi nag bi ci tegu muy prix d'honneur bi. Prix d'honneur bi ñu ngi ko jox benn Ivoirien bu tudd Cheikh Salah Cissé Junior, sax tegal nañ ko ci. Mais Cheikh Salah boobu taekwondo lay def. Ñu ngi ko jox suñu benn doomu Afrique boo xam ne Niger la dëkk.
Fondation bi daal dinay jox tamit ay prix sportif sénégalais yi. Lañ ci namm rek moo di fexe ba ñaax leen ñoom suñu athlètes yi.
Mënuñu di jox Afrique te duñu xalaat Sénégal. Sénégal dañ fiy joxe toujours prix d'encouragement. Ren nag prix d'encouragement bi ñu ngi ko jox petite catégorie bi nga xam ne wax dëgg yàlla ay xaleel lañu, mais wane nañu njàmbaar ci football bi te bugg nañ leen itam wan na leen am nañu yaakaar ci ñoom. Comme am nañu yaakaar ci ñoom moo tax ñu jox leen prix d'encouragement. Beneen bi prix spécial boo xam ne itam dañ ko jox Isabelle Samb.
13eeli édition bu couronnement bi daañu ko am 17 ci weeru décembre ca théâtre Daniel Sorano. Fondation bi di tàllal loxo ñi am koppar ngir ñu jàppale bu baax sport bu Afrique.
Gërëm ko bu baax ci kàddam yooyu. Tàggat yaram Modou Fall, kon foofu la ñuy taxawee ci xibaaru ngoon gi. 20h incha allah ci simili yu néew ci kàllaama nasaraan moo fiy teew Cheikh Tidiane Diawo ngir yaatal xibaar yi. Dig leen daje suba incha allah benn waxtu ci yeneen xibaar ba ca kanam tuuti.